Asalaamaaleykum mbokk yi, ñoo ngi leen nuyu bu baax, leen ziar, di leen ñaan kuy ganti page bi nga abonné, bës cloche bi nga xam ne luñ dugal rek kenn du la ci njëkk a jot. Xibaar yi nag mercato bi lañ ko jagleel, dañ koy door ak doomu Espagne di David Raya. Moom nag juboo na ci kàddu ak waa Arsenal ngir contrat bu 5 ans. Te it club ba mu nekk di Brentford wax na leen ne dama bëgg a jóge fii ci Brentford. Li war waa Brentford nag moo di waxtaan ak waa Arsenal. Ginnaaw ba nga xamee ne doomu Espagne bii di David Raya juboo na ak waa Arsenal, fi des mooy ci diggante Arsenal ak Brentford. Moom nag bu demee ca Arsenal googee dina fa fekk ku mën a jàpp lool, muy Aaron Ramsdale. Waaye nag bu yeggee it dañuy wujje dong ku mën taxaw ca kaay, ndax dina jafe lool nga jël Aaron Ramsdale teg ko ci kaw David Raya mi, wala nga jël David Raya teg ko ca kaw Aaron Ramsdale, ndax ñoom ñaar ñépp a mën a jàpp. Ñu jógee ci doomu espagnol boobu dem ci doomu Amérique bi di Yunus Musah. Moom nag AC Milan jënd na ko, waaye officiel agut. Tey jii nag ma nga woon ca Italie di def visite médicale am. Lépp nag bu dee yemb na, suba mën nañoo xaar waa AC Milan officialisé ko, xamle ne Yunus Musah mi nekkatul joueur Valence, waaye seenub joueur la. Gone gi nag mën na lool li muy def, ku mën a football la, muy Yunus Musah. Kon waa Milan ñi ngi yokk seen doole ginnaaw ba ñu jëndee ñoom Pulisic, ñoom Loftus-Cheek, ñoom Chukwueze, teg nañ ci kii nga xamante nii moo di Yunus Musah, di gone gu mën a football lool. Ñu jóge ci Yunus Musah jël doomu Côte d'Ivoire bi di Franck Kessié nekk ca Barcelone. Moom nag démb dañoo laaj Xavi lan moo tax gone gi footballul, mu ne gone gi dafa am blessure, waaye itam xam na fi ay mbiram toll moom ci jëmmam. Loolee nag la muy firi moo di Franck Kessié xam na ne Xavi soxlaatu ko ca équipe am boobee. Juventus nag mi ngi topp ci ginnaaw Franck Kessié, waaye gone gi moom Premier League ba muy championnat Angleterre moo ko gën a neex, waaye it bu mënta am championnat bu Angleterre dàqul dem ca Juventus googee. Waaye Juventus nag seeni mbir dafa yeex lool jamono jii daal. Kessié, Xavi konteetut ci moom, ndax équipe Barcelone boobee bu fa toogee saison bii di ñëw du fa am place muy Kessié. Kon li ko war moo di gaawal ay mbiram génn ca Barcelone googee, ndax konteetuñu ci moom. Ñu jóge ci Franck Kessié jël mbokkam mi nga xam ne ñoo bokk benn dëkk ca Côte d'Ivoire, waaye daay mel ne it ñoo bokk kaa, ndax Franck Kessié Barcelone soxlawu ko, waaye Nicolas Pepe mi it Arsenal soxlawu ko. Ca Turquie nag club bu ñuy wax Besiktas ñoo ko bëgg moom Nicolas Pepe. Arsenal nag ubbi na bunt bi bu yàgg, pare na ngir waxtaan ak Besiktas jaay leen gone gi, ndax Nicolas Pepe bokkut ci plan Mikel Arteta, maanaam ñi Mikel Arteta nar a àndal ci saison bi ñi mu wóolu boolewu ci Nicolas Pepe. Firnde ji mooy dañ koo abale woon saison bi jàll, dellu si na nag, waaye noppiwul ngir toog fa, ndax Arsenal dafa pare pour jaay ko, muy doomu Côte d'Ivoire bi di Nicolas Pepe. Ñu jóge ci Nicolas Pepe jël doomu France bi di Jean-Clair Todibo. Moom nag Juventus woo nañ waa OGC Nice ga nga xamante ni fa la joueur bi nekk ngir di leen laaj ay xibaar ci gone gii di Jean-Clair Todibo. Moom nag waa Juve dañ koo bëgg, rawatina directeur sportif ba fa nekk di Giuntoli. Moom dafa yàgg bëgg gone gii di Jean-Clair Todibo, moo tax waa Juve pare nañ pour jënd gone gii di Todibo. Waaye nag waa Nice moom pare wuñ pour wanteer wala ñuy yombal gone gii di Todibo, ndax dafa mën a football lool, teg ci dafa am place bu am solo ca club boobee di Nice. Ñu jóge ci Todibo jël Rasmus Højlund, joueur Atalanta ba. Moom nag Manchester United jënd na ko, donte officiel wut, waaye gone gi def na visite médicale ba pare. Visite médicale boobu jàll na ko ci jàmm, lépp yemb na. Jamono ji li ci des mooy ñu wutal ko ay visa ak yooyu noonu. Bu lépp yembee rek, suba wala ginnaaw suba Manchester United mën naa officialiser ñëwug Rasmus Højlund foofee ci seenu club. Gone gi nag xaatim na fa contrat bu 5 ans. Gone gu mën a dugal la, gone gu mën a football lool la. Kon Manchester United jënd nañ recrue bu baax, am na ñit dugalkat bu mag a mag a mag. Ñu jóge ci Rasmus Højlund jël gone gi di Marco Llorente. Moom nag dégg nañ xibaar yi yu bari naan Al Ahli bu ñoom Roberto Firmino da koo bëgg, waaye loolee nag bëgg gi moom am na, waaye offre amagut, dara amagut, waxtaan sax amagut ci diggante Atlético Madrid ak Al Ahli, waxtaan it amagut ci diggante Al Ahli ak gone gi. Donte nag Al Ahli bëgg na gone gi, waaye waxtaan amagut ci benn côté. Kon demuk Marco Llorente ci Arabie Saoudite jëlagut yoon bu baax, ndax waxtaan amagut ci diggante yenn ñaari kuréel. Kon mën nañoo jàpp ne loolee ay wax képp la, waaye demagut fenn. Ñu jóge ci Llorente jël kii nga xamante ni moo nekk ca Eintracht Francfort di Daichi Kamada.
Moom nag waa Lazio dañ koo bëgg, te bëgg googee nag dañ caa fowut, maanaam waa Lazio dañoo bëgg lool gone gi. Tey jii ci ngoon nag envoyé nañ offre ki nga xamante ni mooy agent, beneen boo xamante ni contrat bu 2 ans lañ ko ci bëgg xaatimal, ak beneen année boo xam ne en option la. Maanaam bu contrat bu 2 ans boobee jeexee, moom Daichi Kamada mooy xool ba xam beneen année bi gënal na ko, bu dee arrangé na ko mu yokk ko toog ca Lazio doxal, bu ko arrangé wut it mu bàyyi ko fa dem seeti leneen. Offre boobee moom officiel na. Daichi Kamada ak waa këram nag ñooy xool loolee, bu leen arrangé ñu dem ca Lazio doxal, waaye offre boobee moom am na ba noppi. Ñu jógee ci Daichi Kamada jël doomu Brésil bi di Willian. Moom nag ma nga ca Fulham jamono ji, jaar na ca Chelsea, jaar ca Arsenal, def fa mbir yu doy waar. Waaye jamono ji gone club bu nekk ca Arabie Saoudite ñu koy wax Al Shabab moo bëgg gone gi. Gone gi nag ba mu prolongé contrat ak Fulham yàggul, ci 10 fan rek lay toll, waaye Al Shabab mi ngi insister ndax dafa bëgg jënd gone gii di Willian. Willian nag rejeté wut offre waa Arabie Saoudite, waaye mi ngi leen di diglu. Loolee bu baaxee lool ci moom, am na nu muy demee rek Willian jóge ca Fulham dem ca Arabie Saoudite eggalee foofa carrière am. Ñu jóge ci doomu Brésil bi jël doomu Sénégal bii di Dion Lopy. Moom nag waa Almeria nekk ca La Liga ba, ca championnat ba Espagne, ñoo ko bëgg, te Almeria def na 10 millions d'euros ci gone gi di doomu Sénégal di Dion Lopy nekk ca Reims. Offre boobee nag amuñ dara ci sens ngir Reims gàntal ko, maanaam offre boobee njortu nañ lool ci ne Reims dina ko nangu bàyyi doomu Sénégal bi mu dem ca Almeria ca championnat bu Espagne ba. Waaye lu ci mën di am rek, ñaanal leen ko fu mu mën di dem mu am fa temps de jeu, doxal ba club yu gën a mag jël ko, jënd ko, yóbbu ko ci seeni club. Muy Dion Lopy di milieu terrain bu mën a football. Ñu jóge ci Dion Lopy jël mbokkam mi bokk ak moom genn continent di Afrique, muy Sofiane Amrabat dëkk ca Maroc. Moom nag ci Coupe du monde bi la ko ñu bëri xam. Moom Sofiane Amrabat, Manchester United da koo bëgg, te gone gi pare na pour dem ca Manchester United. Manchester United pare na pour dalal gone gi. Kon diggante bi mbir mi fi mu dese, xam ngeen ne ci diggante Fiorentina la ak Manchester United. Manchester United nag tanteegut, waaye dina tante ji dem ca Fiorentina ngir jéem a recruter gone gi nga xam ne moo di Sofiane Amrabat. Loolee nag dara officiel gu ci, waaye Manchester United bëgg na gone gi nga xam ne moo di Sofiane Amrabat. Ñu jóge ci Sofiane Amrabat jël gone gi di Josko Gvardiol dëkk ca Croatie. Moom nag Manchester United ak Leipzig daanaka juboo nañ ci lépp. Gone gi dana dem ca Manchester City fii ak semaine bi di jeex. Contrat bi moom danañu ko signé. Visite médicale yi bu dara jàddut yoon, bu dee lépp jaar na yoon, vendredi incha Allah dinañ def visite médicale bi. Gone gi nag 90 millions d'euros la jar. Contrat boobee nag buñ ko xaatimee dina ko def mu doon défenseur bi gën a seer ci taarixu football. Ñu jógee ci Josko Gvardiol jël doomu Espagne bi André Silva. Moom nag RB Leipzig aale na ko fële ci Real Sociedad. Saison bii di ñëw moom André Silva ca Real Sociedad lay football bu dara soppeekuwut. Visite médicale yi nag def na ko ba pare, xaatim dinañ ko defal contrat bi nga xamante ni contrat able lay doon, bu saison bi jeexee mu dellu ci RB Leipzig. Ñu jóge ci André Silva dem ci waa Barcelone. Ñoom nag li ñu bëgg muy daanaka départu Dembélé moom lu mënatu la ñàkk la. Moo tax Barcelone li ñu bëgg mooy bu fa Ousmane Dembélé jógee, ñu jël ci xaalis bi nga xam ne moom la ñu jaay Ousmane Dembélé dem ci Manchester City jële fa João Cancelo mu ñëw ca Barcelone jàppale leen. Ndax xam ngeen ne Barcelone ab latéral droit moom dañ ko manqué lool. Saison bi jàll Jules Koundé lañ daan teg ci latéral droit bi, te Jules Koundé ku ko xam-xam ne ab axe dëgg la. Ñëwug João Cancelo nag bu yombut, Barcelone daa pare ngir dem ca Real Valladolid jëli latéral droit bee fa nekk di Ivan Fresneda. Loolee la FC Barcelone bëgg ndax moom mooy deuxième option ginnaaw João Cancelo. João Cancelo nag mooy tànneef bu njëkk, waaye moom moo gën a seer gone gii di Fresneda. Ñu jóge ci Barcelone dem ci wujjam wi mu doon footballal démb di AC Milan. Ñoom nag juboo nañ ak Atalanta bu Bergame ngir abal leen seen gone gii di Charles De Ketelaere. Waaye nag Charles De Ketelaere ci jëmmam moo juboogut ak Atalanta de Bergame ndax dafa am ay proposition, maanaam yeneen équipe yu jóge ca Espagne bëgg ñu abal leen ki nga xam ne mooy Charles De Ketelaere. Waaye Milan moom juboo na ak ki nga xam ne mooy Atalanta, waaye nag De Ketelaere day xaar li nga xamante ni mooy équipe yi jóge fële ca Espagne Ba xam ñoo ak Atalanta de Bergame ban moo ko ciy gënal. Ñu jóge ci De Ketelaere jël légende football bi di Gianluigi Buffon. Moom nag bàyyi na football, loolee la xamle. Buffon nag jël na trophée yu bëree bëree bëri, lu ci mel ne Coupe du monde jël na ko ak réewam di Italie, Juventus, lépp lu mu fa war a mën a jogante daanaka ci Juventus googee jël na fa lépp. Scudetto ba jël na ko lu mat 10 yoon. Moom Gianluigi Buffon jaar na ca Paris it, jël na fa championnat, jël fa super coupe. Moom mi di Buffon nag légende dëgg-dëgg la. Tey jii nag bi ñu xëyee, daanaka ñëpp rendre nañ ko hommage, maanaam ñëpp delloo nañ ko njukkal, ndax carrière bu baax bi nga def mën nañ koo jàppe sax comme meilleur gardien du monde, ndax li mu def benn gardien defu ko, muy Gianluigi Buffon. Bind na nag taarix bu rafet, waaye ginnaaw bi nga xamee ne am na 45 ans, maanaam 45 at, ci la jël ndogal bàyyi gardien, tekki gaa yi teg ko nële, muy joueur bu mag bi di Gianluigi Buffon. Bind na taarix, def na histoire, palmarèsam riis na, armoire am fees na dell ak i trophée, muy doomu Italie bi, gardien bu mag, légende football di Buffon. Xibaar yi buur na mbokk yi, cant ak ngërëm ñeel na leen. Xanaa rek di leen fàttali, kuy gan ci page bi nga abonné, bës cloche de notification bi, nga xam ne lu ñu dugal kenn rek du la ci njëkk a jot. Jaa ngeen jëf.